Di ñëw ci li ñu dajale rek ci ni ko sëriñ Ismaayila waxe, ci waxtu woo xam ni taalibe bu ne war ngaa jël sa mbir yépp, di sa xol, di sa jëmm, di say xalaat, jëmale ko ci waxtu wi ñu nekk. Nga xalaat bu waxtu wi amul woon lu may doon. Fii ngeen toog it, ci daara ji ngeen toog, am na 16 xale yoo xam ne suñ borom dogal na ñu mokkal alxuraanul karim ci bàkk bii laata ngeen di ñëw. Te ka ca gën a tuuti at 10 at la am, ma nga juddoo ba Amérique, suñ borom nattoo ko mu ñëw fi doon wut alxuraan, Yàlla dogal mu mokkal ko ci 3 at. Te dama koy wax ni kat loo yaakaar ba di ko wut sëriñ bi, loolu moom sëriñ bi du la ko xañ. Mooy yaakaar ji waajuram am, déggul wolof, di déggul làkk anglais, ñëw ci dëkk bii ki koy jàngal déggul it anglais. Xam nga loolu jafe-jafe la. Moom déggul wolof, ki koy jàngal déggul anglais, waaye Yàlla def kaamil bi ni mu toll, suñ borom sol ko ko ci 3 at. Loolu kon lu waay di wut te amoo ko ci sëriñ bi rek, na nga ko wute la. Waaye sëriñ bi moom kenn du wut ci moom dara di sooy. Waxoon na ci njaareem it wax joo xam ne taalibe bu ne war na koy bàyyi xel diggam ak sëriñ bi. Mos naa dajale mag ñëpp ci wax yi mu mujj ca la bokk, wax leen ni leen ndax dama leen di laaj ndax xam ngeen ni Yàlla suñu borom gërëm na ma. Ñëpp ni ko waaw waaw, ñëpp ni waaw, ndax ngërëmul suñu borom moom yomb naa xam ci sëriñ bi. Sëñ Saliou Seck mi jógee léegi Daaru Minam wala fa mu jógee moom di dox laata mu yegg si ànd naa ko coono. Te loola boo xoolee bu Yàlla dogaloon nga xool démb, xool sëriñ beeg wéetaayam mel na moom cundum bi muy ne fii jaar fii ci mbedd mii di wër Touba, amul ko ŋàbbaluk sijaade, amul ko ŋàbbaluk satala, amul ko lalalub der. Bu la nee Yàlla gërëm na moom da nga koy daal di mën a gis bu baax, ndax ñi fi ñëw ñëpp ngërëmal Yàlla leen fi indi. Kon loolu moom ba mu koy laaj mag ñi tontu laa ngoogu, mu amee ko nag loolu yëpp ci coono ngërëm loolu. Nabaxatukum maan ala kadil bada lii xablaan ara ridan mu abada. Yee naa leen man xaadimu rasul laata may am ngërëmal suñ boroom fu ma jaar. Kon ngërëm li yombul. Yoon wi nag moom amul wàcc, kenn du ci tege di wàcc, ndax sëñ Basa ngi nii yàgg wax naa leen ko bii yàgg ngeen koo gis ci seen biir te nangul wàcc, nangu leen bàyyee dara. Maam Thierno mi nga xam ni sëriñ bee ko defal lépp, wax nañ ni li tax yoon wi amul wàcc bis te lu ko jiitu ngay jàngat lislaam li muy bari bari da nga ciy dégg saxaaba yi fukk la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam woo ba ñëw mu ni leen yéen seen àjjana leer na fukk. Sëñ Tuubaa mos naa woo maam Thierno yóbbul ko addiyee njaareem. Ba mu ñëwee lii ñuy wax ni moom sëñ Tuubaa wax na ko ndax fexe leen ba ma gërëm leen dog koo wax. Dañoo mu egsi mu jox ko li mu ko bàyyeeloon ak xéewal yeeg yëpp mu xool ko, woo ko ba mu ñëw mu ne ko maam mu woo ko ni ko dama laa bëgg wax bis ni ki tey nga dellu dem toog Daarul Muxti tey yónnee bul ñëwati. Xamal ni bis ni ki tey Yàlla gërëm na la, xamal ni bis ni ki tey yonante bi gërëm na la, xamal ni bis ni ki tey mayit gërëm naa la, xamal ni bis ni ki tey doo dajeeteeg merum suñ borom, doo dajeeteeg merum yonante bi, doo dajeeteeg sama mer. Dama bëgg nga dem Daarul Muxti, boo demee toogal te lépp loo bàyyeeti wala loo amati na nga ko jëfandikoo. Xanaa foofu doy, loolu doy na assurance yaakaar naa kuñ ko waxoon ci ñun moom ba boo takkee rajo yi rek, waxuma sax Sénégal li dégg waaye àdduna bépp lay dégg. Waaye déggal jaayante ga, déggal lam wax ca jaayante ga. Da ko ni ba ma la gisee ngay liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii ma toog ak yow wàccagoo ba di ma wàcc. Waaw, tey laa gën a laxasaayu, tey laa gën a laxasaayu. Kon wàcc amul, wàcc amul. Sëriñ bi kenn du ci wàcce sa bopp, ndax lim ñu defal dogoon ko nag demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Loolu nag am na ci ñoñ ñoo xam ne seen gétt yi ca sawara bu sëriñ bi ñëwuloon kenn mënu koo buddi te kenn xamul ko kan la.
Am na ñoo xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwuloon seen géttee te sawara kenn mënu koo buddi. Waaw, kenn mënu koo buddi, ndax ci indi lim fi indi ci nga mën a sóoboo ba mu seetal ko. Ndax wax nañ ni ñi xam kasfu ñooy nit ñi Yàlla ñi xam dañuy kuñ gis rek xam ba xam foo bokk. Am na bis ci njaareem mu am gan goo xam ne daa ñëw gi am kum gis romb ko, gis ñu bind ci jeex bi moom kat daa bokk ci way sawara yi. Mu dugg di ko wax sëriñ bi, yéemu ci lool, ni ko man de kii ma romb lu muy def ci sa kër gi, ndax Yàlla da koo may comme gis xam ni nitu àjjana nga wala nitu sawara nga, kii ma gis daal lu muy def ci sa kër gi. Ba mu ko ko waxee sëriñ bi ne ko ba ko fi, loolu nga gis moo ko fi indi, moom la bëgg mu dañ. Mu toog fa diir, kooku rombaat ko, mu gis ñu bind ci jëb bi min ahlil janna, mu yuuxu moom sërif bi, ñëwaat ci Sëñ Tuubaa ni ko yéem nga ma lool de, kii de daa bokk ci ma romboon ko mu bokk fee, tey ma romb ko mu bokk fii, ma yéemu ci lool. Sëriñ bi ni ko naam de waxaguma ci ak suñ borom sax, waaye dox gi muy dox ci kër gi ma fiy dox ak nekk gi ma nekk ci kër gi mu bokk ci ñiy liggéey tinoo la guma ko sax, ci la ko suñ borom farale loolu. Kon ko am na ñoo xam ne buñ ñëwuloon, bu sëriñ bi ñëwuloon seen gétt ya kenn du ko mën a buddi. Kon nag bu ko sëriñ bi boo xamul yow kan nga ca moom, waroo wàcc, waroo koo yëfit jëfalit ba yéem ko, waroo koo jëfal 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 ba yéem ko. Sëriñ bi kenn waru koo jëfal ba yéem ko, waaye waroo koo jëfalit ba xeeb ko. Kon gis nga maanaam xam gi mu xam doomu aadama ak it yéene juré ji mu rëy yéene ba muy digle màggal gi sax, dégg nga li mu wax, tàmbalee ci ginaar ba ci giléem. Ginaar moom yaakaar naa lu waaye néew néew war koo mën a def, tàmbalee ci ginaar ba ci giléem. Mënoon naa tëb rek ni giléem ñëpp am jafe-jafe, waaye gis nga ñëpp la bëgg a yóbbaale. Waaw, loolu ñëpp la bëgg a yóbbaale. Kon nag bu ko kenn jëfal ba yéem ko, ndax moom bu fekkoonte ni daa bëgg bañ koy fay ca Gabon, ba ñun ca ngordu yañ ko doon fay wala ci alal yañ ko doon fay, bu ñëwee dana bokk ci ñi ëpp xaalis. Kon ndax kuñ téye at yi ma wax yëpp am nay droit, am nay yuñ la war jox, waaye bañ ko nee jëyi xaalis ba daf ni katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasaara habidil maa i wa tiini. Waaw, daal ni maddu yaddi li xayri sil jalaali xindi min ad-dalaali wal idlaali. Sama loxo bii de jël ko tàllal ko ku dul Yàlla, dafa fekk ma mel ni damaa réer ba noppi di réerale, du ma ko def mukk, ba ma koy tàllal rek suñu borom laa koy tàllal. Kon nag kooku ku dem ba mën laa may ci mayam, ndax ak mayama ak ñaanam gu Yàlla nangu la ci ñun ñu ci nekk ca di ci barkeeloo ko xéewal, luñ ko cay def ay jëfama nañ ko ko moomale, waaye du suñuy jëf. Ndax bu du woon ak mooma duñ ko tal, bu du woon ak mooma duñ ko man, bu du woon ak mooma sax mën na noo doon leneen, ndax mën nañoo doon sax ni ma ko jeej wax, jaam yi not ñu, maanaam tubaab yi not ñu ba téye ñu ba tey jii ñun liberté gi nu am suñ digg ak diine, suñ digg ak lislaam, suñ digg ak lii nga xam ni moom lañ mën a taxaw di noddu ak a liqaam ak a jàng alxuraan ju neex te man koo am ci ak maanaam bu du woon ak sëriñ bee duñ ko man. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu xindal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Ci loolu rek kon ci la sëriñ bi nekkoon. Kon loolu mu nekkoon nag, tool boobu mu nekkoon, nañ góorgóorlu bu baax. Ma waxoon naa ko léegi, buñ góorgóorloo ci jàng ba noppi nag góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xam ni mënu fi indi waxtu wu jot lu waaye jàpp lu mu mën di doon na ko fa ni ñukk te ba ko fa dem julli ci jaamu ji suñ borom. Ndax moom ni ma koy waxee, koo xam ni dem nga ba dàkkantal la julli nga ca géej ga. Kon nag wax dëgg Yàlla julli ci géej gi moom ñëpp maase nañ jàng nañ ko. Kon waxtu bu jotee waloo mën di jàpp ba ko fa te dem julli ji. Ndax wax nañ ni am na ñoo xam ni ca njaareem dañ doon liggéey ba waxtu wi jot, ba mu ñëwee daf leen ni nañu dindi ba déggee nodd ga tëjul, nañ dindi fañ tàmbalee woon, fa leen nodd gi fekkoon, nañ yàq lépp dindi ko, buñ ñu julli jee ba ñëw commencé waat ko. Kon nag képp koo xam ne waxtu julli jotati na, na nga dem góorgóorlu ci ak yam àndal jaamu Yàlla yaag yëpp. Am na démb ñu ñëw fii doon jaayante, ma yeesalaat ko ci ñi nga xam ne dañoo nekk seen jëwriñ ci Sëñ Tuubaa. Am na ñëwoon fi démb di yeesalaat ñoom, dama ni leen fii moom li sëriñ bi digle rek lañ fiy digle. Kon nag yitte jooju na ngeen ci gën a góorgóorlu ci lépp loo xam ne Day tax ngeen am lu baax. Cheikh Amadou Bachir, ñu ngi lay gën a dénkaat ndaw ñi bu baax. May déggee ngeen gën a yeesal bu baax a baax a baax. Nga xam ni dañoo tëj nañ, bu ñu doon xarnu dañ naan tëj nañ xarnu bi jàlloon. Xarnu bii ñu jubluwaat nag xarnu war a gën a jaayantewaat ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, gën a fàttewaat ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ci biir nag damay xam ni am ngeen yéene, waaye ni ma waxee woon démb rek, damay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak waxtu wi ñuy nga xam ne mooy waxtu wi nga xam ni moom la génne woon Mbakke Baari, doon liggéey wéet lool, amul kenn ku mu àndal. Xosóoriya xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lladi anhu ma di xasiyo. Waaw, ndax kan ba maa ngi dem, waaye bi may dem tey tàqale na ma ak sama njaboot. Xoola tukki rek, ñu ñi ku ciy tukki rek war a bàyyi sa njaboot rek, sa doom, waaye moom xool ko, ñu xëy waral ko ci fas, mu jàkkaarloog maam Thierno, jàkkaarloog Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim. Ñooñu képp la gisoon, war a tàggoog ñoom. Nga xam ni bi muy way asiru, ñoom sëñ Fallu ñi xam grammaire arabe wax nañu asiru, maanaam bi ko sëñ bi way ci neexit wi ak ni mu ko wayee, yaakaar naa warul woon a am sax mën a concentré wu ci ki mën a way, ndax moom kuñ ni kaay wuy ji ci ki woote, kuñ Musaa wuy ji ñëwaatoo, mu woo la nga war a dem di way, ngay dem di tala way, te way yi neex lool. Kon xam nga ni yaa ngi dem waaye yaa ngi ñëwaat. Lam ne woon ca Jeewal fa laa tàqale koog ñoom, nee na noonu yi fii laa tàqale koog ñoom, bi ñu déparé rek la ma suñu borom tàqalee ñoom, jël yonente bi ak saxaaba yi boole ma ak ñoom ñu ànd ak man. Kon foofu bis boobu ak waxtu wii nga xam ne tey jii nii ci waxtu wii ñu toog, ñu ngi ñaan di dagaan ci moom Yàlla defal ñu ak wér, defal ñu ak wér. Bu ñu defalee ak wér ba noppi, Yàlla defal nu xéewal, te xéewal yépp bañ a génn ci moom, ndax murit bu ne am na yéene liggéeyal sëriñ bi ci te bu amee xéewal. Kon Yàlla na leen suñu borom dàmm xéewal. Waaw, balaa ren ji déwee na Yàlla nañu yokkoo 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 yokk ci xéewal ba ni ma ko waxee woon, du ngeen ni sax da kenn taxaw fii ni man maay màggal, ndax man loolu laa wax, dama naan tànk ci biir mbooloo mi yëgguñu, kii naan ren laa jël, kii naan déwén, kii naan déwén, kii naan déwén, màggalagun. Te loolu lay ñaan Sëñ Tuubaa, te xam naa dina am. Da ngeen dem ba yegg ci kenn ku ne ci yéen, yéenay màggal màggalaaleel bu déwee ni keneen màggal. Loolu lañ bëgg. Loolu nag kon ñu ngi leen koy ñaanal ci waxtu yi bu baax a baax, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax, di sant Soxna Xadi, nga santal ñu jigéen ñi ci njàmbaar gi, ci waañ wi, ci taxawaay bi, ci cawarte gi, ci togg yeeg yëpp ak xéewal yeeg yëpp, yëpp mat na. Cant mënta weesu cant, ndax li ngeen doon def lépp du ñun, waaye dañuy jàllale message su sëriñ bi rek ci yéen, mooy cant leen ci turu sëriñ bi, waaye du suñ jëmm, ndax xam nañ ni seen digg ak sëriñ bi ngeen yëg ni kat woo gim leen woo war ngeen a ñëw naan, war ngeen a ñëw xewlu. Kon nag macha allah, kon nag Seydina Amsa liggéey baa ngoog, bu ngeen demee yéen ñi nga xam ne yéen it yéen a nekk ca Ndar, na ngeen góorgóorlu rek. Gis nga ko ni ngeen fi jàngee dem, bu gën leen a góorgóorlu mooy nekk ca lu baax, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, moytu tooñ. Ndax daayira bi moom noppal nañu, noppal nañ ñu lool, ndax kenn du nu woo ci intervention, te loolu it lu sant lu mat a sant Yàlla, ndax amul njaboot dafa jafe. Jamono yi ku amul njaboot yaa ngi tiit, ñu ngi lay woo, dugg nañ fii, génn nañ fi, waaye wax dëgg Yàlla ñun bu ñu tëddee ni may nelawee am xel mu dal ci ni maa ngi jéem a moytu lépp luy tax ngeen dégg ma ñu ne ah ñun kat suñ sëriñ ba war nañ ko caa dem génne ji. Xel moomee ma suñ borom di may ma di leen bàyyi xel, maa ngi jàpp ni yéen a ngi may bàyyi xel loolu ci man. Moo tax it daanaka ñi ngi sant Yàlla kon ci yéen bu baax a baax a baax. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a jógee Ndar, bu ngeen demee Bàmba ngeen waxtaan bu baax, nga gën leen a sof ci biir, gën leen a sof ci liggéey bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, di sant munta weesu, sant sëñ Ismaïla, sant mbooloo mi ñëpp, sant ñëpp, sant rek, sant moom munoo weesoo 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 ba mu doonu cant. Bég nañ lool, di ñaan Yàlla it Yàlla ñu teewee ko na ngeen déwén te ànd ak xéwal yu baree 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 bari. Di jégalu kàddu yi, waaye waxtu wi rek lañ am, ndax buñ ko wax buñ ko defaatee day déwén. Te sëñ Fallu def ne woon ba muy woote màggal gi daa bëggoon ñëpp ñëw mu dolli leen ci sëriñ bi. Kon nag buñ dajaloo war nañoo dolleeku ci sëriñ bi, dolleeku ci roo yi, dolleeku ci jëmm yi. Di sant bu baax wax dëgg Yàlla, nga xam ne sax sëñ Bamba maa ngi koy tooñ ci suba rek, fa ba ma wooyee ni ma dama laa xottil ñaari garaam mbubb, ma ne ko man Bamba teg maa bàyyi perkal yi, daa gën a neex a sol léegi. Kon nag bi ma ñëwee mel na ni ren moom ñëpp a sañse, kon bu ma sañsewul woon dinaa xaw a nu mu tëddoo. Kon nag ñi ngi sant bu baax sëñ Bamba mel nga xam ne defaalee na leen ko yéen ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.